Mbokku patriote yi, maa ngi leen di dellu béggee, di leen siyaar. Tey nag damay wax ci ku ñu naan Fadilou Keita ak mbooleem ñi nga xamante ni lii bi mu amee dañ ci doon profité pour wane ni Pastef séparé wu na. Au contraire, tey la ñu gën a suudewu, tey la ñu gën a bokk lu ñu gëm, tey la ñu gën a bëgg suñu njiit muy Ousmane Sonko. Dafa fekk nag bu ñu waree wax, ñun Pastef, Sonko tënkuñu pour ñu wax. Non, daf ni kenn ku nekk am nga liberté opinion, man nga wax, mais say kàddu nga limité ko. Lu normal la, il faut dañuy wax. Mais ñi nga xamante ni ay saytaane lan bëgg ci profito pour wane ni Pastef séparé wu na, au contraire, man mi doon wax démb ak bërki démb, maa nekkaat nii tey di wax laneen, ngeen war ma déggaat ci laneen. Comme ku mel ni Fadilou Keita tey, yow yaay kan bay diir mbagg Ousmane Sonko? Loolu laa bëgg a xam. Yow yaay kan, yow Fadilou Keita? Tekkiwoo dara. Fii nga taxaw nga ni jeunesse bi nekkewuñ fi lu dul naan ataaya teg seen baraada. Yow loo bokk ci jeunesse bi? Kañ nga dugg Pastef ak kañ nan la fa jox poste? Kon yow boo goree, sa yaay ji nga naan mooy sa idole, yow xam nga ni loolu du dëgg ci yow. Sa idole xam nga kan la? Mooy Ousmane Sonko, ki la fekk nekkoo dara mu def la dara, kooku mooy idole. Ki la fekk tekkiwoo dara mu fexe ba nga tekki dara, kooku mooy sa idole. Na la sa yaay fal, lan la la sa yaay defal tey lu la Ousmane Sonko defalu? Mais sañ nga bëgg sa yaay, mais bul comparer sa yaay ak Ousmane Sonko, du benn. Te duñu bëgg boo amatee looy wax, am nga possibilité yow nga dem nga gisee Ousmane Sonko nga wax ko. Ñun réseaux sociaux yi, ñun ñii la, ñun ñooy am lu ñu metti, jotewuñ ci Sonko wala jotewuñ ci Jomaay, ñu toog di ko ñaxtu pour suñu kàddu egg ci ñoom. Mais yow mi sa kàddu jote ci ñoom, bul may noon yi lu ñu wax. Te yow bala nga xam ne doo dara, ñu génn la Pastef wala nga génn sa bopp. Billaahi, kenn nit du la topp. Ñun fii kun fii topp wala ñu naan la jërëjëf, xamal ne Ousmane Sonko. Man bu ma nekkee fii ci Touba di wax ngir Touba, mën naa ni Cheikh Thioro Mbacké tey, mën naa ni moo fi njiit. Mais tey bu bawoon Pastef 1 heure, 1 heure 5 minutes ma bàyyi wax ci Cheikh Thioro Mbacké, 1 heure 5 ma ba ko ma. Ndax man ku may topp tey, ginnaaw Yàlla Sonko moo tax ci wàllu politique, Sonko moo tax. Mais dama ne bu si kenn profito foo ni ñun dañ la topp pour yow sa jëmm, topp ñu fi kenn ngir kenn. Ñun Sonko moo ñu tegal procès, ñu gis procès bi doy ñu, ñu ànd si. Kon dama bëgg yéen ñi si profito di wax, jàpp ni Pastef dafa tas, waajul tas, jéemuñu tas. Il faut ngeen jéem a xam ni parti bi du parti bu ma Sàmba di tas wala ma Demba. Dañu am liberté de opinion, ku bëgg a wax da ngay wax, lu la naqari génneel nga wax ko. Mais du tee fa ñu rancé woon ba léegi ñu ngi fa, ñu ngi si ginnaawam, muy tey muy suba. Ngeen dalal seen bopp nag, loolu rek lañ leen di wax.
Fadilou Keita, Fadilou Keita, yow Hannibal Djim, dégg nañ seen vidéo yi de, seen live yi ngeen def kii vidéo émission. Yow nga ñuy traité di naan ko ataaya. Ma leen di xamal leen, bu ngeen fàttee li leen fal, li leen folli ak ay yomb. Comme ni ko yenn gars yi di waxee rek, balle perdue mënut a ñàkk ci combat bi. Ngir Yàlla ak yonent bi, am leen respect ci sympathisants yi ak les partisans. Gis nga fi ngeen toog tey bay balballu, c'est grâce à nous. Ñun ñoo wàcc ci terrain bi pendant ce temps, ñu ngi am suñuy liggéey, bàyyi suñu liggéey, ñëw wàcc ci terrain bi di leen xeexal. Te buñ taxawee di leen xeexal bay taxaw na libéré Fadilou wala libéré Hannibal Djim, c'est grâce à Seydina Ousmane Sonko. Te ñooñu noonu tey sant lu tax ngeen doon ko, ñun la. Kon que ça soit la dernière fois ngeen ñuy traité de ces genre de nom, duñ leen ko may. Ñun amuñu kersawu kenn. Képp ku ñu respecté, ñu delloo la respect boobu noonu. Mais képp ku ñu bëgg a ñàkkal fayda, ñu wan la ñoo la ëpp fulla. Kon seen genre wax yooyu noonu, ngeen jël ko, ngeen bàyyi ko. Soyez humble quoi, te ngeen am respect ci nit ñi, parce que jiite ay yor ay responsabilité, ñu dénk leen ko, taxul ngeen gën nit ñi, taxul ngeen moom nit ñi, taxul ngeen di wax nit ñi fu ñuy xool. Ñun li ñu sentir loo xam ne gis nañ ne que carrément lii fa mu jëm baaxul, dañ koy génn wax ko. Kenn mënuñu ko teree wax, kenn mënuñu ko teree wax. Bu yeboo ngeen xam loolu. Bu ngeen yaakaaree ne tey instant dafa am leen loo xam ne da ngeen koy def, ñu ne non non di ci noppi parce que dañoo am seen complexe, yéen a ngi nax seen bopp. Amuñ complexe wu kenn. Am na yenn wax yoo xam nag dafay vexer nit, te nit bul di créer sa bopp am ak ay noon. Fi ñu leen fal noonu, c'est pas éternel. Mën ngeen a xëy suba def fa erreur, ñu jëlee leen fa.
Mu ngeen fa def lu baax, ngeen toog fa. Kon bàyyi leen seen xel bu baax a baax. Suba du añ du reer, mais lu mat a sedd la. Da leen xool li ngeen di wax, di xam ne ñi ngeen wax ay kilifa lañ comme yéen.
Ndaw ku la doomu Kër Massar. Mais Fadilou Keita, yow da ngaa yaakaar ne yow suñu papa nga wala suñu yaay, yow nawle leen lay jàppee, nawle dong leen lay jàppee. Ñun président Ousmane Sonko doo moo ñu mën a wax lu ñu dégg, moom la ñuy déglu, moom la ñuy xaar. Président Diomaye sax, bien vrai que mooy président wu Sénégal, moom bu génnee di wax ñun duñ ko faale. Tant que président Sonko génnul wax, ñun duñu bàyyi mu sedd. Diomaye sax daa teel a boole, ndax boobu da la waroon bàyyi ak ñun, ndax yow nga fekk coow loo xam ne su yoon néegu ci nga daw dugg ci. Mais président Sonko nag, ñun ñoo ngi jégalu bu wér a wér a wér. Mais Fadilou Keita, yamale ko ci place am, yamale ko ci place am. Moo ngi tooñ de, te ñun bëgguñu ku ñu tooñ nag. Moo ngi tooñ te bëgguñu ku ñu tooñ. Boobu muy mel ni egat kanam gu ñaaw googu, balaa maa dee mu naan damaa dugg, damaa xeex bu dugg kaso. Yow da yaa yow yaa dugg kaso. Barki Serigne Baba, yow Fadilou Keita, yow yaa dugg kaso. Yow bi combat bi ne bëri premier coup d'envoi, loolu Macky Sall dugal kaso. Ñun ñu des ci terrain bi di xeex, dañuy wax xeex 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 ba projet egsi fii. Fii ñu dugg kaso ba nañ def Fadilou Keita, man ak keneen ak keneen ak keneen dem nañ ci kaso ba fekk nañ le Rebeuss wala ñu fekkante fa. Fadilou Keita, bàyyi sa caaxaan yi, caaxaan baaxul waaye da nga yar sa bopp nag. Ñun président Sonko dong la ñuy topp, moom dong la ñuy topp. Président Diomaye sax topp ñu ci ginnaaw, président Sonko ci kaw si kanam.
Salaam salaam gars yi, patriote, maa leen nuyu di leen siyaar. Nga Fadilou Keita, li may wax ak yow bëriwul. Yow bu ne lay waxal, yow looy wax? Yow mi nga xam ne malasan waay, yow Rebeuss, ah, porte malade rek nga fa nekkee woon, taxaw fii bëgg ñoo fat. Yow parce que demoo Njaay nga génn xas jeunesse Sénégal bi yëpp ne jeunesse bi nangoo wuñ liggéey. Ñun nangoo nañ liggéey de, dañoo gisul luñ liggéey. Affaire yi noonu la demee. Booy waxat da nga koy seggi seggaat ko, ndax ñun xam nañ li ngeen nekkee woon kaso. Yéen leaderu Pastef bi, yéen ñi teewoon Rebeuss, xam nañ lu ngeen fa nekkee. Yéen booy patriote yi ndaw yi sax da ngeen la doon daw di daw, booy mel ni kuy daw dëm. Kon yéen amoo leen lu ngeen wax, ay tappet ngeen. Bi kaso bi tàngee ba tàng, ah, xaalis ngeen doon génne di ko fay, ah, pour ñu utal leen ay néeg yu ndaw, ay néeg yu féex pour ngeen mën a tëdd seen kaso. Jàmbaar yi nag ñoo nangoo nekk si néeg yu mag yi, si néeg yu tàng yi. Am ñoo xam ne dañoo nekkoon si néeg yu mag yi, ay patriotes yu mag ñoo xam ne ñu ngi fii tey di ngandal dënn. Bi méree ba dañoo rocc, dañoo génn néeg yi, daw dem uti ay néeg yu ndaw, bàyyi fa booy booy di souffrir. Kon yéen amoo leen lu nga benn question de morale bu nga ñuy jox. Fadilou Keita, boo amee question de morale booy joxe, ah, nga jox ko seen waa kër. Ñun mënoo ñoo jox question de morale. Dama bëgg booy waxati nga xool li ngay wax bu baax a baax. Ñun gënoo ñoo xare si projet bi, gënoo ñoo jaay suñu bakkan si projet bi. Kon baal taxaw fii di bëri bëri di wax, di jaay man la sax, waaye di ngandal dënn, di dogal sa tappet bu rëy. Kaso feebar feebar rek nga fa nekkee woon. Waaye dimbali ñu waaye nga may suñu jàmm, ay seytaane nga.